Mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak libération bu Dieynaba Ndiaye. Jafe-jafe yi nga xamante ne amoon na ko ak kii di borom këram, docteur Mbacke. Mu mel ni nag li ni mel moom moo waraloon ba moom Dieynaba Ndiaye ñu daal di koy condamné rek ci image yooyu mu daal di diffusé woon rek. Mu doon loo xamante ne daanaka tegoon nañ ko ca loxo ba nëbb ko jant bi. Mu mel ni nag moom ni ki tey daal ne rek am liberté provisoire, gannaaw si nag ka nga xamante ne moo nekkoon borom këram ñu daal di koy condamné woon rek ci un mois ci coups et blessures ya nga xamante ne defoon na ko rek ci soxnaam. Mu mel ni moom Dieynaba Ndiaye ni ki tey am na liberté provisoire. Bile condamnation nag daanaka taxoon na ba ñu ca bëri rek génnoon di wax rek injustice ba nga xamante ne tegoon nañ ko ca kawam, waaye mën nañ wax ne jamono ji moom Dieynaba Ndiaye daal dinay rek amub liberté. Bu ñu génnee ci loolu, ñu wax ci génnub àdduna Bassirou Diop, moom moo nekkoon garde corps Barthélémy Dias, gannaaw si incident ya amoon ca diwaanu Saint-Louis ñeeloon campagne yañ doon amal rek, mu doonoon sax élection législative yi. Mu mel ni moom Bassirou Diop ca lañ ko rek tegee woon loxo. Gannaaw si nag ñu daal di rek tolloon ci 80 ci ay nit yoo xamante ne rek tegoon nañ leen loxo, moom Bassirou Diop mu bokkoon ci rek. Mu mel ni daal nay rek génn àdduna. Ñii di famille am nag daal di génn sax di yëkkati kàddu rek def seede ci seen doom jooj nga xamante ne génn àdduna, bokk na ca waajuram bu jigéen ba nga xamante ne moom yëgul woon sax ne dal nañ koy rek teg loxo. Naka noonu grande sœur am nag moom mu ngay leeral rek di wax ne ka nga xamante ne moom moo di Bassirou Diop, moom daanaka amul woon na benn feebar boo xamante ne rek daanaka feebar bu graaw la. Gannaaw si nag yenn ci ay jàmbat yoo xamante ne rek mu nga ko doon def, muy méttitu tànk wala sax digg ginnaaw gam doon jàmbat rek métit ya nga xamante ne daf ko doon sonal. Mu mel ni amaatuloon beneen feebar boo xamante ne rek mën nañ jàpp ne feebar bu graaw la. Mu doon Bassirou Diop nekkoon garde corps ci kii di Barthélémy Dias, génn àdduna gannaaw si ñu tegoon ko loxo nag ci coow la amoon foofa ca diwaanu Saint-Louis. Ñu dal di wax ci procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mu mel ni kenn ca ñay layool Ousmane Sonko dal na rek addu ca RFM. Moom maître Bamba Cissé wax rek ca la nga xamante ni sax daanaka moo ñeel rek procès ba nga xamante ni nag daanaka yee laaj dal di samp rek ndax mën nañ rek woote waat bile procès ngir leeral li ni mel. Waaye moom maître Bamba Cissé nag mu dal di jàpp ne sax ne li ni mel yaakaarul ne dina possible rek, gannaaw si ñu ca bëri ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànkoon rek bile mbir dal nañu rek génn réew mi, kenn gisu leen. Naka noonu nag condamnation ba nga xamante ne rek defoon nañ ko ca kii di Ousmane Sonko, mu mel ni daan nay sax anéantiroon rek la nga xamante ne moo ñeeloon lu tàq ca Ousmane Sonko. Waral nag ba moom maître Bamba Cissé mu jàpp ne nag ne bile procès yaakaarul nekk ne war na mën a amaat ci xam-xamam bu gàtt rek. Muy àddu sax ca ña nga xamante ne daanaka ñoom ñoo daal di rek ngànkoon li ni mel, daanaka kenn nekkatul ci réew mi, ñoom ñëpp daal di dañuy génn. Ñu daal di jógee ca loolu wax ca leneen. Mu mel ni ki weekend bi moom Clara di madame Doro Gueye daal ne rek organisé woon na cinquième édition dîner de gala foofa ca hôtel King Fahd Palace. Événement ba nag le roi du mbalax di Youssou Ndour moom moo ko doon animé rek. Mu daal di invité sax kii di Clara ca kaw seen ba rek fental ko poy. Mu daal di doon mbégte rek ca borom Raf Prod ci rek chanson ba nga xamante ne moom Youssou Ndour daal na ko koy déjee rek ci cinquième édition ba nga xamante ne daal na koy organiser rek moom Clara. Ñu daal di wax ca 40 ans de carrière yi nga xamante ne moom Coumba Gawlo daal na koy féete rek. Ñu koy gis mbooloo mu takku wa nga xamante ne rek wuy si woon nañ ko, duo exceptionnel ya mu ca daal di def rek bokk na ca ba mu ànd ak kii di Titi, ñu daal di rek enflammé public bi ci rek woy ya nga xamante ne daal nañ koy rek offrir ña teewoon rek. Mu daal di doon mbégte bu baax a baax ci la diva la voix d'or, gannaaw si muy fête 40 ans de carrière. Naka noonu la ko Wally Ballago Seck defee ca Adidas Arena ni ki 7 décembre bi. Moom Faramaren bi nag daal di duy saal ba bam fees, daal di def sax Pari réussi. Gannaaw si nag Sénégal ñu ca bëri daal di fiy jóge rek, muy animateur, influenceur, daal di rek teew foofa ca diwaanu Adidas Arena ngir rek dooleel ko. Mu mel ni mën nañu wax ne moom Wally Ballago Seck réussir na li ni mel. Gannaaw si nag mu daal di duy saal ba mu fees, offrir spectacle ña nga xamante ne ñoom ñoo di fansam ya, duo ya nga xamante ne def na ko ca, bokk na ak Sidi Diop wala sax Sidiki Diabaté ba nga xamante ne rek daanaka ànd nañ ca ab duo daal di bégalaat bu baax a baax seeni ay fans. Kii di Mia Guissé, mu mel ni moom la ñu nommé rek meilleur artiste ci Oscar d'Afrique. Mu daal di doon artiste boo xamante ne rek daanaka ci atum 2024 bi daal nañuy ràññee bu baax a baax liggéey boo moom solo ba nga xamante ne daal dina koy def à travers ses belles chansons ak vidéo yi nga xamante ne daal na koy réaliser rek. Mu daal di doon koo xamante ne daanaka ni ki 2024 bi bokk na ci artiste yi ñu gën a ràññee. Waral nag ba moom ci Oscar d'Afrique ñu daal di koy nommé rek meilleur artiste. Naka noonu lañ ko defee ci kii di Ngaaka Blindé. Mu mel ni moom la ñu daal di nommé rek meilleur artiste rappeur ci rek Oscar d'Afrique ni ki atum 2024 bi. Moom tamit taxawaay bu am solo ba nga xamante ne am na ko ci wàllub hip hop bi, ñu daal di koy cay récompenser rek, def ko meilleur artiste rappeur ni ki atum 2024. Ñu daal di addu ci mariage bu Khadija Patra. Mu daal di doon rek remariage boo xamante ne rek moom daal na koy def ni ki weekend bi, moom doom ci animatrice bi di Aïda Patra. Mu mel ni nag da doon marié rek, image yi moom la ñu gis noonu rek, mu daal di partagé ànd ca ak ka nga xamante ne moom moo di Aïda Patra, di waajuram bu jigéen. Ñu daal di partagé des très belles photos à l'occasion de son mariage. Adiouza daal di nay rek dellusiwaat ca rumeur ya nga xamante ne rek daanaka ñu ca bëri ñu nga ci doon yi yàbbi rek di wax digganteem ak Bouba Ndour wala sax Boubs di Boubacar Diallo. Mu mel ni nag li ni mel doonoon rumeur yoo xamante ne mu nga doon circuler rek ci réseaux sociaux yi, waral ba moom Adiouza mu daal di rek génn ca ITV andi ca leeral di wax rek ñi nga xamante ni sax daanaka ñu nga doon yëy yàbbi rek ci rumeur yi, di cay sax cité Boubs wala sax kii di Bouba Ndour. Moom Adiouza daal di ne rek démentir li ni mel ca plateau bu ITV, daal di setal rek ñi nga xamante ni sax daanaka cité nañ leen rek ne dañoo nekk en relation ak moom, muy Boubs wala sax kii di Bouba Ndour. Bu ñu génnee ca loolu, ñu daal di rek addu ca leneen. Mu mel ni diwaanu Gueule Tapée, lu doy waar, ab étudiante bu am lu toll ci 21 at moom moo daal di rek sànni fœtusam ca la nga xamante ne moom moo di fosse ba. Gannaaw si nag grossesse boo xamante ne rek 4 weer la daal di durer rek, moom mu daal di rek jël fœtus ba sànni ko ca fosse ba. Mu mel ni takk der ya nag daal di nañ koy rek teg loxo, waaye moom daal nay avoué rek ne moom moo sax daal di def li ni mel. Gannaaw si nag l'enquête ba nga xamante ne daal nañ ko cay amal rek, moom étudiant ba nag mu mel ni daal nay sax doon ku marié wu rek ba daal di am ñaar ci ay doom. Mu daal di doon mbir moo xamante ne rek daanaka takk der ya ñu ngay wóyal enquête ba rek ana lan moo tax moom mu daal di def rek li ni mel, ëmb bu daal di toll rek ci 4 weer, mu jël fœtus ba sànni ko ca fosse ba. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification, bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.